Ñu ngi jël léegi serveur bi. Mën ngeen a
Ndaxte ñoom danoo doy waar, ndaxte ku ci mel ne As Gueye ca France.
Papa, dédicace yi bàyyi ko ba ci kanam.
Ñoom As Gueye ba ak le gendarme Antou.
Bàyyi ko ba ci kanam rek.
Ñoom Maguette Diakhaté, moom mi ngi nekk Conk, ak le commandant Dieye, moom it mi ngi dëkk Potou fii. Ñoom Fat Diouf depuis États-Unis, madame Mendes, Juliette Mendes, Papino Création, di nuyu Carlo di, ñu ngi lay nuyu ñoom ñëpp.
Maa leen di fay.
Waaw, di la gërëm, di la sant bu baax. Waaw, sa famille la. Waaw, ba Papino Création, Carlo di.
Carlo.
Waaw, ñaaña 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 ñaaña, sama fille, ma maag papaam ñoo bokk ndey.
Ndeysaan.
Barke borom Touba.
C'est bien, ku baax la.
Papa Dieng mi ko jur. Xarjata mi ko jur. Yelli manel Koddu ngoye ko jur.
Ñaar suba envoyé enveloppe papa ay ca papa ñu yeggale.
Waaw, li ma la waxoon rek, Sophie, du ma mës a jóg foofu te mënu leen ma faa randal. Léegi nag sunu borom mi ngi may commencé àtte. Di ma woon buntu bu leer. Ngeen ni mu leen ni omat. Ngeen ni wàcc te teyu leen ko, waaw. Teyetu leen ko, sunu borom may àtte, l'avenir jugera. Lu nekk dooñuy dugg di ma ko yekk. Lu nekk dooñuy dugg di dal sama kaw. Gis nga kii dugg léegi ne xës daal di tàmbalee di ma toroxal toroxalub teraanga. Albatiku ànd ak propère ne moom la àndal, dem ba ci biir xamul ne mi ngi réer, ma rectifier ko ci jàmm ak salaam. Wan ko ne du ñëpp a dégg ay tubaab.
Tu l'as rectifié en français.
Du ñëpp a dégg ay tubaab.
Tu l'as rectifié en français. Tu le rectifies. Tu le reproches.
Ñu toll ci jamono joo xam ne.
En français.
Li ma lay wax, ci jamono joo xam ne ñoom ñëpp ku ci nekk fi nga toll, dama la ko wax, li ñuy gën di fooy ak di ci gën di accentuer moom mooy maanaam ab sëy.
Mooy sexualité.
Moom nañu gën a taxaw. Moom nañu gën a yaakaar ne fii ak fooyewuñ ko nekk nu ci am po. Fii ak doxew nee naa la recensé, dugg ci école yi ñu recensé, am des gynécologues ñu topp daal di recensé ba xam dem ñu am ñi nekk terminal.
Xanaa dañ leen koy forcer.
Ah non, déedéet, duñ leen forcer rek. Waaw, ñu ne volonté.
Ay volontaire.
Waaw, volontaire, ñëw leen.
Papa.
Nan ko def ñu recensé.
Dina xam ne du jàng wala da nga Ñu am par exemple chiffre exact de jeunes filles qui ne sont pas vierges.
Di dem di volontaire.
Am na ko taxaw fii.
Pape, mbaa loolu doo jooy?
Dama ne
Duñ la jox chiffre yi nga toog fii di jooy.
Non, du ma bett, du ma bett, ndax damaa yàgg a wax la may wax. La may wax dama ko ay tamit ku dem a dem ba am fitu jéem a chantage père, da ngaa xam kooku nu mu toll, da ngaa xam ñaata at la am, da ngaa xam nu mu mel.
D'accord, père Aminata mi ngi doon laal sànq point bu am importance, muy éducation sexuelle. Ñu war koo andi ci kër yi déjà balaa ñu dem ci école yi. Parce que on se rend compte que muy sujet la boo xam ne sujet tabou la ci société sénégalaise. C'est-à-dire benn parent toogatul di waxtaan ak doomam li nga xam ne mooy sexualité, te amaana doomam bu ko ci ëmb dabee wala ëmbal dabee, day toog waxtaan ak moom par force, parce que boobu cas de force majeure day taxaw. Parce que il faut nga waxtaan ak moom, il faut nga laaj ko ba xam moom moo jur doom bi, wala il faut nga laaj ko ba xam man moom moo jaar fi mu jaar ak sa doom. Yooyu yëpp au préalable, lu tax parents yi duñ ko def? Lu tax ñuy ragal di waxtaanee sujet tabou? Di nga ne ma culturellement parlant, Sénégal bokkul ci seen culture, mais soo ma ko waxee dinaa leen a déet, parce que toog nañ fi nga ne autant yéen seeni bàjjan ak seeni ay maam dañ daan waxtaan ak si njaboot gi ci sexualité. Waaw.
Suñuy maam, liñ daan njëkk a def, suñu commencé rek di xaw a dëgër tuuti, am ay 7 ans, 8 ans, 9 ans, ndaxte boobu di nga gis ko dem ba am 15 ans du xaraf, nga gis ko dem ba am 20 ans du xaraf. Mais 20 ans yooyu bokkul ak 20 ans yi léegi. Liñ lay njëkk a def mooy raayi la.
Luy raay yi?
Raayi, raayi, raayi de, da ngay wut as cuuf wol ko ba nga xam ne du am dara lu la mën a jam, nga ëf ko nii, ëf ko. Waaw, daal di jàpp mbuñu ko mi ne ko nii, daal ko koy tëgalal ba mu taxaw, nga bulli ko ba muy fett bay nàcc. Léegi su ko defee nga daal koy def ci biir, dugal ko, daal koy moroñ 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 ko. Soo ko defee
Papa, loolu lu muy
Moroñ moroñ lan yow, papa?
Day tax su xarafee day set.
Waa léegi.
Ah d'accord.
Waaw, dafay tax su xarafee dafay set.
Yaa xam te de baaxul, dëgg la papa, baax na.
Mu ne Ah, loolu lay jëriñ, da nga koy raayi, da nga koy raayi ba nga xam ne su raayi bi wéree, soo ko njëkkee raayi nag dafay metti, dina xar.
Ah non, dara.
Di
Boo ko defee.
Papa, léegi xale
Fii mu ne kooku du ma ko defee kenn ñu yóbbu ma police.
Papa, on avance léegi.
Doon ma yóbbu police, waaw, doon ma yóbbu police, xam naa ne raayi am na.
Yeggale waa
Raayi am na, ñanu raayi woon ñëpp bokkunu ak ñi nu raayi wut.
D'accord, day Da ngay set.
ñanu feddi woon.
Lan mooy différence bi?
Ok, oui, ma baal ma.
Ah?
Baal ma Vito, baal ma. Papa, yeggale.
Li mu lay laaj xam na ko, yeggaleel.
Ñanu raay woon démb ak bërki démb bokkunu. Léegi da ngay gis ko am 70 ans, 80 ans, 85 ans di am doom ca yooya jamono.
Loolu.
Ca yooya jamono. Fii mu ne da ngay gis ko am 22 ans, 23 ans di tële.
Dëgg la, papa.
Déggoo ma de, 22 ans, 23 ans mu tële. Ah, su fekkee teggi woo tànk, yorogoo soxna, te doo fen kii, doo fande, guddeeg bëccëg yaa ngi ci, wala ngay jaay kii ak concours naan benn ñaar fajar ma def benn ay ci nga jëm. Barke borom Tuubaa, ci nga jëm, billaahi.
Père, man maa leen damay concours man.
Mu ne.
Man dama ne la damay
Yow, tant que génnoo ci ay waxu père, du di lay dëkkee.
Dama Lii ma la wax, dama ne, xam nga nee nga nañ ci Yàlla musal.
Bu fekkee
Muccagoo ci. Dafa ndànk fii ak bala ngay tëdd nee nga di nga bala ngay tëdd nee nga di nga ko def ñaari yoon. Su fajar en kay su fajaree dama lay déedéet, lii ma lay wax dama ne.
Da nga ne sànq waa jaa ngi lay toroxal, mais yaa ngi may toroxal.
Man toroxaluma la, dama lay wax dëgg.
Waaw, déedéet, léegi dëgg gi mooy lan?
Mooy lii ma lay wax, dama ne. Da nga ne na ma ci Yàlla musal. Auzu billaahi mina seytaan rajiim, soo ko waxee da ngay daw seytaan.
Yaa ngi woon ci démb. Léegi nañu bàyyi Vito, parce que ça c'est pas le thème.
Waaw, démb.
Léegi dañu ngi woon ci démb sexuellement, naka ngeen doon yaree seeni doom, parce que il faut qu'on le dise aussi, éducation sexuelle du waxtaan ci nu ñuy defee rapport, c'est pas ça, mais c'est plutôt ni ngay yaree nit ki mu am estime de soi aussi baax na ci, c'est-à-dire jigéen nga, jigéen war naa jomb def lii ak góor bu amagul, bu nekk gu jëkkëram.
Mais yow mi bàyyam doo ko wax ak moom, bàjjenam moo koy wax ak moom wala ndeyam. Bàjjenam moo koy wax ak su dee jigéen la, bàjjenam moo koy wax ak moom wala ndeyam. Su fekkente ne góor la, baayam wala maamam wala nijaayam mooy taxaw naan ko: ah, sa wenn wenn wi rëy na de, sa wenn tusi mbaa xam nga ne fi mu ne sooy séq ak jigéen rek di am doom, waaye jotagul de, jotagul, bu ko def da ngay néew doole, dootoo mën a bay, maanaam da ngay gaaw a xëx, da ngay jeex. Bu ko def, bu ko jéem a xam sax baaxul, sax baaxul, da lay yàq. Su ko defee su tëddee ci kaw lal bi nga tëdd ci suuf, doo ko ñeme, ndax di ngeen dem ba di ngeen wéet foo xam ne yéen da koy wéet, waxambaane yi ak njagamaar yi ñoom ñooy wéet. Su boobaa nag su fekkee avertir la loolu, wala ne la bul summeeku ci kanamu jigéen, wala bul saw ci kanamu jigéen, wala bul wane sa ay awra. Sa awra mooy à partir de fii wàcc jëm suuf. Su dee jigéen ñu ne ko sa ween bu ko góor gis ci këru àdduna. Soo doxee ba fekk leen nga surprendre ko, su fekkente ne surprendre, mais loolu léegi ku ko def ñu yóbbu la ci kaso bi léegi. Waaw, ndax su fekkente ne bu njëkk ba la jigéen la, soo doxee dox ba surprendre ko, ñu nekk ay xale yu ndaw di toggantu suuf ak di jéem a defante yooyu, di nga ko caw ab yar ne nikk ci loxo bi, daw yóbbu ko ci biir, daal di wut sa kaani kaani ko ne ko nii la kii. Waaye tey koo ko def ne nu yóbbu la ci kaso bi. Koo kaani fii mu ne, soo ko kaanee bàjjen bi moom mooy jël yóbbu ko këram di ko laaba xorom, ndoxu xorom moom la koy dëkkeel mu booy, ndoxu xorom dina ko def 8 fan muy ayu bis. Yoo xam ne bàjjen Waaw, daan nañ ko def, waaw.
doon yaree xale yi ba ñu
Soo sàccee nu lakk sab loxo, jël kuddu tàngal ba mu tàng teg sab loxo.
D'accord, léegi nañu seetaan Benoît.
Waaw, bën kii bën waa day.
Ku la waru baalu àq la de, xaw ma nag ba xam def na ko.
Ah, bën waa kay, bën waa du man la doon tooñ fii naan ma maa nga Amérique di daw, ah, di futig nii. Laa ilaha illallah, yow tamit man taalibe Sëñ Tuubaa laa.
Ay ci ñu dem xool Benoît ñëwaat.
Maa ngi leen di niiw, di leen ziar, di leen baalu àq, di baalu àq waa Sénégal yëpp, et puis di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay at yu bëri, di ñaan Yàlla mbas bi fa nekk yal na ko fa Yàlla jëlee ko ci àdduna bi. Safia, su ma ñëwee ci thème bi directement, damay njëkk a wax benn affaire, mooy Sénégal, ayons le courage, même si c'est tabou, c'est tabou, nos parents ñuy toog di waxtaan ak suñu ay doom ci affaire sexe. Loolu tant que ñu ngi koy def tabou, tant que ñu ngi ne duñ ko def, certains parents, problème yi du fa mës a jóge, parce que baax na ni ko sañu yaay yi daan defee, di toog ak say sœurs yi di lay ne Booy téyel sa ndaw de, booy def lii, def lii. Mais est-ce que les parents d'aujourd'hui, boo waxee ñu ne la non, sexe c'est tabou, waroo ko wax ak sa doom. Yow boo ko waxal ak sa doom, kan moo ko war a wax ak sa doom? Kan moo war a yedd sa doom ci sexe? Nañu bàyyi affaire tabou boobu, dugal ko ci boppu xale yi, wax leen lan la lay jural ëllëg. Kooku c'est très important. Père, yow tu encourages yenn waxambaane yi pour bu ñu gisee xale bu am 14 ans, ñu ne kii kat déggoon naa benn góor di ne 14 ans mun nañ la maye ci télé bi, loo xam ne loi moo ko interdire, et toujours tu prônes ça. C'est dangereux dans un pays, parce que waxambaane boobu mun na dégg loolu, gis xale bu am 14 ans ne ah, Père Mbaye Ngoné da nee na kii toll na sëy, xaar ma yegg ci kawam. Est-ce que vous savez il y a combien de viols au Sénégal? Si on vous dit il y a 100 viols, loolu lañ déclaré officiellement, il y a plus de 1900 wala plus de 2 millions de viols, parce que viol yi am ci biir kër yi, ñu koy téye di yàq yenn xale yu jigéen yi, parce que xale yu jigéen yooyu 400 % bu ñu màggee, boo leen xoolee face to face, duñ la expliquer ban éducation la ñu amoon. Am na lu leen naqari fi ñu leen doon yaree ba mënuñu développé wu, duñu développé wu mukk, wala dinañ tekki, mais toujours affaire boobu day nekk seen ginnaaw. Bàyyi leen loolu xel ci Sénégal. Père, waxtaaneel ci loolu moo gën que tu encourages pour ñuy maye xale yi à 14 ans. Prosper, pourquoi vous voulez toujours, quand on parle, vous prenez benn minorité di wax xale bu jigéen bi day ne bu déggee sama morom bi am na greffage, bu déggee sama morom bi am na téléphone? Pourquoi toujours la faute c'est les femmes? Loolu minorité la. Ni mu amee faute ci femmes yi, noonu la amee faute ci ñu góor ñi, parce que les femmes léegi dépassé nañu ay futilité yooyu, ay téléphone bi, ay lii, ay lii. Non, l'éducation c'est les parents d'abord, l'éducation c'est l'école d'abord. Mais bu ñu demee ba prof yi ak yenn maîtres yi tamit am na ñuy comporter ak seen élève, donc c'est dangereux et c'est dur. Donc tout parent, tu es responsable, xam ni ngay éduquer sa doom, Yàlla jàppale si. Am na parents yoo xam dañuy éduquer ba sonn, mais xale bi mooy bëgg a dem def yi fu bonam. Donc arrêtez de dire bu bonee rek si jigéen ñi la. Non, c'est la minorité. Les femmes dépassé nañu yi ngeen di xalaat. Femmes yu bari léegi dañu dépassé affaire ay mèche ak affaire greffage, ñu ngi xool naka la ñuy tekkee. Société bi foofu la ñu toll. Donc man li ma bëggoon wax pour terminer mooy éducation. N'ayons pas peur de parler à nos enfants, n'ayons pas peur de faire quelque chose pour la société. Am na loo xam ne nag ci àdduna nit moo koy mottali xelam, parce que nit ki bu fekkee da nga toog, tu baisses les bras ne kii mënalu ma ko dara, xale boobu du mus a baax. Je suis contre. Ku nekk am na loo mënal sa doom, ku nekk am na foo mën a jaar ak sa doom, am compréhension ak pédagogie boo xam ne noonu nga yaree xale. Mais dóor fajul dara, père. Dafa am pédagogie nooy yaree xale, pédagogie boo xam ne sa doom day dem ba nekk sa xarit, dina la rusee lu bari. Donc loolu c'est très important pour l'avenir de notre pays. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal, yal nañu Yàlla sàng sutura, yal nañu Yàlla defal jàmm. Loolu lu jara ñaan la, parce que am na yoo xam ne du ki ko def, mais ki ko wane, kooku la Yàlla di rëbbi.
Ay ca papa.
Yéen ñëpp laay waxal, yéen àdduna, dama leen di laaj, dama leen di laaj ak seen diggante ak seen traayu bàmmeel ak koor gi nu génn, ndax dégg ngeen ma favoriser benn yoon viol kii? Ndax dégg ngeen ma favoriser benn yoon viol? Mooy naa féq. Man maa ko wax, man maa ne à 14 ans dama ci maye. Man maa wax loolu, ndax man maa gis à 14 ans ci ay appartement. Te soo naa féqu gis nga ko, yow yaay naa féq. Barke borom Tuubaa Mbàkke, am na yéen dégg ngeen benn yoon ma favoriser viol? Mu ne kon suñ demee ba ëllëg ak si biir, nit mën naa taxaw daal ni déggoon nañu góor gi daal di ne à 14 ans kat mën nga cee violé.
Takk jabar.
Waxul takk jabar de. Moom waxu ko, waxee ko noonu de. Su waxoon loolu kon du mu wax dara. Dafa ne mën nañ cee violé, loolu la wax, mi ngi nii, moom ma ko wax. Yoo xam nga ne yow, barke borom Tuubaa, waxuma la lool.
Bàyyi ba mu ñëw rek nga defante ak moom.
Waaw, am nga looy de loo doy lijjanti. Tey ñëw fii rek moom moo la ki te yaa nga tàggat témbe foofu. Yal na la Yàlla indi ci barke borom Tuubaa.
Papa, li koy def nii mooy mbëllee de.
Yal na la Yàlla indi ci barke borom Tuubaa. Li xew Ndakaaru fi mu ne xamoo ko, yaa nga ca ña nga xam, yaa nga ca ña nga donnu.
Yaa nga ca ña nga bëgg a nekkal. Lan moo tax ñuy jàngal nit te kenn du ko duma? Lan moo tax ngay yar nit te yar ba du dal? Loolu foo ko mës a gisee ci këru
Ayca, 88 628 89 90. Aminata Paye, damay ñëwaat tuuti ci yow. Ñu taxawoon ci père ci éducation sexuelle. Sànq yaa ngi doon wax en tant que fille war nga mën a am koo xam ne daf lay xamal sa bopp, naw loola sa bopp ba nga tax ne am na nooy mel, doo bëgg kenn yàpp la. Yooyu yëpp day tax nga respecter sa bopp déjà balaa ñuy dem ci beneen stade bi, muy xale yi lu ñuy def léegi, di vidéo, di wane seeni cër ci internet bi.
Man day jaxase.
Xam nga, xëy na liy indi problème bi mooy baatu éducation sexuelle. Mooy maanaam li ñu koy tudd ci tubaab. Parce que léeg-léeg dina am ay mots yoo xamante ne tubaab a koy indi, waaye du am prix boo xamante ne dañ ko koy firi étymologiquement ci olof. Wante fegal sa doom ngir mu xam boppam, loolu éducation sexuelle. Te bokk na si loolu nag nga xamal ko ne ko jigéen warul fooye boppam. Jigéen warul def góor gu jot daal di koy yóbbu mu séq ak moom. Jigéen warul def fu mu toog ay awraam góor def ko fawukaay. Jigéen ba si biir néegu sëyam sax am na loo xamante ne diine mayu ko ñu sëyee ak moom noonu mu bañ ko. Yooyu éducation sexuelle la. Mais bizarrement tey dafa nekk loo xamante ne duñ ci yar góor. Est-ce que gis ngeen góor boo xamante ne ñu ngi koy yar ci que mu fegu ci boppam? Tey boo xoolee baatu mooy dañ ko jël askanalee ko jigéen kese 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 di ko ci topp. Te léeg-léeg jigéen daw na mooy ba sonn, góor topp ko ba mu mooy. Dañuy fàtte ni yar boobu noonu ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo ci bokk. Xam nga tey man sama problème mooy est-ce que dañuy continuer ci langage bi père wax ay ray yi ay yooyu dépassé nañ ko. Xam nga tey mu ngi ko tudd fii, yéen ñoom ngeen laaj ko luy loolu. C'est parce que génération bii nii booy wax ak ñoom li bën wax ngay def. Mooy baat yi nga xamante ne moom nga bëgg ñu xam ko da nga ciy jaar.
Comme?
Mooy maanaam tabu moom ngay briser sa diggante ak ñoom. La culture n'est pas une façon d'éducation.
Waaw.
Bu ñu wax naan ay du ñu wax lii ndax du suñu culture. Culture de façon d'éducation. Xëy na culture loo xamante ne dafa wàll ci ñun la, bokk ci suñu dund, waaye kenn du ci tënk pour yàq.
Yow da ngaa bëgg ma am problème.
Waaw, d'accord.
Ndax yow gis nga bërki Dembo Njaay benn baat dong laa tudd. Yow duma la tontu sax. Yow duma Yow duma la tontu sax.
Papa nee na bëri na baat yoo xam ne.
Yow bërki démb ma am ci baat boo xam ne suñu xool.